Xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér, xamal la Yàlla nga dib santam di ab jaa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, waaye ci weer wu tedd bi nga xam ne weeru Sëñ Tuubaa la, muy weeru Shawwal. Ndax moo waxoon ci xasidaam ga nga xam ne mooy fa inna ma'al usri yusran, waxoon ni fuzna bi faqrin ilal mughnil ghanil waali wa nartaji minhu igna bi shawwali. Ndax weer wi ko jiitu muy weeru koor wa, kenn ku nekk gis na mbaa mu dégg tumuranke gu mitti ga nga xam ne tumuranke woon na ko ca kori woowee nga xam ne gisul ku mu koril, gisul lu mu génne muurum koor, ba def ak xasida ngir barkeeloo ko ci muurum koor. Bu ko amoon itam, wax na ni du gis ku ko yayo, ñi mu àndal julli képp amu ko. Ca ba mu xëyee ca la bind fa inna ma'al usri yusran, mu tàmbalee bayit woow yi ma wax léegi, muy fuzna bi faqrin ilal mughnil ghanil waali wa nartaji minhu igna bi shawwali. Shawwal googi nag ñu leen di siyaare bu baax ci bisub sunu jàmbaar ji nga xam ne moo ci feeñ, yokk ak yokk ko leer, yokk ko ndam, muy Cheikh Abdoul Ahad. Ñi ciy ziyaare sëñ Basiiru bu baax, di ñaan yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg ko fee fekk, muy jëmm joo xam ne moom rek doyoon na ci xamle Cheikh Abdoul Ahad. Kon ñoo ngi siyaare mbokk yi fi teew yëpp. Mu sàkku nag ni nañ wax tuuti ci jëmmi Cheikh Abdoul Ahad. Xam naa ne xaw naa jafe, waaye xaw naa yomb. Li koy yombal nag mooy Cheikh Abdoul Ahad dafa neex a wax, ndax jëmm la joo xam ne li may faral di wax, aw portalem képp boo ko jëlee ni ko jàkk ci àdduna yëpp, boo ko wëree ba mu daj, doo gis ku nuroog moom ci aw portalem képp ci jëmmam. Léeg-léeg sax nga gis ku koy nuru nurulu ci ak col, waaye kooka day dem ba jëmmi jamono jëmm ja raaf, ñu fàtte ko, waaye jëmmi Cheikh Abdoul Ahad des fi. Loolu Yàlla da koo defal, muy jëmm joo xam ne ni mu mel ci bindub jëmmam, loolu Yàlla moo ko tànnal. Tànnal ko itam waxtu mu feeñee, muy waxtu wi nga xam ne ci la sëriñ bi liggéey ba wax ni li ko dese digganteem ak boromam mooy ndam képp. Mu feeñ ci njaareem. Kenn ku ci nekk xam na ni tolluwaayum njaareem beneen tolluwaay la ci sëriñ bi. Mu nekk cëfk ak sëriñ bi goo xam ne dafa feeñ ci barab boobu. Waaye itam ab tàggatam akuk tarbiyaam, sëñ bi jaarale ko ci loxo yoo xam ne loxo yu wóolu la, ndax la mu waxoon sëñ Amsatu ni ko li muy nijaayam taxul ma jox la ko, waaye li ma def ci yow laa bëgg nga def ko ci moom. Loolu yi joxoñ boobu mooy joxoñu fulla bi feeñaat Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ku nekk xam na ni xam-xam bi ak li nga xam ne mooy njàmbaar gi ak lépp, waaye fulla jooju sëriñ bi doxale woon digganteem ak Sëñ Amsatu dafa rogalaat ba ci jëmmi Sëñ Abdou Lahad ji. Loolu nag moo tax mu wuutu sëriñ bi ci jamono joo xam ni jamono ju jafe la, ndax jamono jooju fekk na crise yu baree baree bari àdduna bi dugg ci ba génn ci ba tàmbalee organiser wu waat. Loolu ñu soxla koo xam ne li muy jàpp taxawaayam day nose mbir yi, ndax booba Touba mi ngi jóge ci village jëm ci ville moderne boo xam ne laaj na kilifa gu mag a mag.
Gu am xam-xam waaye gu jàmbaare war koo taxaw nosewaat ko. Loolu moo tombeek ak dikkam. Moo tax ba mu dikkee, yëngu yi bari lool, coow li bari lool, waaye lépp mujj na dal ci ak bëggam, ci ak bëggu Sëñ Tuubaa, te mooy nii mu nosee dëkk bi, fexe ba tali yi ñëw, yoon yi yëpp jàppandi. Booba ku ci nekk xam na ni communication fi mu yegg tey, waras na ko cee sant bu baax a baax, ndax moo ko junjoon poste bi nga xamante ni moo ko njëkk a dugal ci dëkk bi, indi fi takk der yi ñu taxawaat dëkk bi. Te booba dëkk bi loolu da koo laaj lool, soxla ko, ndax booba kenn ku ci nekk mi ngi taxaw taxawaay boo xam ni jàpp nga ni dëkk bi boyal nañ ko ba lu neex waay def. Moom nag mu indi fi takk der yoo xam ne ñoo ko organisé waat ba nose ko ni mu ko bëggee. Armée lii ni mu ko miiree ba tey, kenn ku ci nekk xam na ni miir bi ba tey, tey jii la gën a wér. Loola ci ab liggéeyu boppam la. Waaye nag fi nga xamee ni visionnaire dëgg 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 mooy Cheikh Abdou Lahad, mooy ci jamono boobu kuy taxaw di xalaat ci ab université. Ci jamono boobu mu tolloon, kuy taxaw xàll gu toll noonu nga xàll ko ngir def ko bërëbu jàngukaay boo xam ne fu waay jógee ci dëkk yi mën na fay jàng. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, Yàlla suñ borom gën a yàggal ab liggéeyam, gën koo dooleel, gën koo kàttanal ba yooyu yëpp mu sumb ci yeneen sax yooyu yegg. Kon Cheikh Abdou Lahad lu baree baree bari lañ mën a jàngat ci ak dundam, waaye li may faral di wax saa su nekk, damay wax ni mbir lu mu rëy rëy, ñaar ñii buñ ko bëgg, muy Seydina Omar ak Cheikh Abdou Lahad, saa yuñ ko bëggee rek mu sotti. Lu mu dëgër dëgër ak lu mu rëy rëy, ci sotti lay jëm, ndax suñ borom da leen a dajale ci ak dogu ak taxawaay ak takku. Ndax ku nekk xam na ne l'islam fa mu yemoon ci jamonoy Seydina Omar, na mu duggee ci romain yi, xare yi ñu daan xare, xare yi ñu def ci romain yi moo ko gën a jafe fuuf, ndax foofa jullit ñi gis nañ arme yoo xam ne musuñ koo gis, gis lu toll ci ay armée yoo xam ne musuñ koo gis ci bi ñuy ubbi dëkk yi dend ak Xaadisiya yëpp. Waaye ni mu organisé waatee dawaawiin yi ak baytumaal muslimin, ni mu ko nose ba jullit ñi am autonomie boo xamante ni ci wàllu seen wàllu économie, loola mooy taxawaayu Sëñ Abdou Lahad bi rek. Taxawaayu Seydina Omar ba moom mooy taxawaayu Sëñ Abdou Lahad bi. Waaye mu am ci njàmbaar loo xam ni Seydina Ali la ko nuru, lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin. Loolu baat yi boo ci natt rek da ngay gis Sëñ Abdou Lahad, muy njàmbaar gi, muy xam-xam gi. Xam-xam bi ci ñaari boor yëpp, mooy xam àddina gi ak xam boroomam gi. Sëñ Abdou Lahad daan na jëfandikoo loo xam ne day leer ni lii baatin la, xam Yàlla képp moo ci tàbbi. Waaye daan jëfandikoo loo xam ne dalay leer ni lii xamu àddina rek moom moo ko may. Loolu nag mooy waajtaayu sëriñ bi, ndax sëñ bi ci waajtaayam ni muy waajale nit mooy daf lay def ba ngay nekk ñaari boor ci wàllu yëpp, ci ngay màcc. Mooy wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira, waaye nag wala tansa nasibaka fi dunya. Kon loolu mooy li sëriñ bi waajale Sëñ Abdou Lahad. Mu mel ni tam jëmmi mbokk gi tam, Sëñ Abdou Lahad def na ci loo xam ne daanaka kenn fekk ko ci. Sëñ Abdou Lahad bi mu doonee xalifa Sëñ Tuubaa, fépp foo xam ne nit mas na faa ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, dafa jëli kenn koo xam ne échantillon ngay doon, mu teg la ci wetam. Loolu ba tey war nañ koo jàngewaat ci moom. Boo doonee tundu Làmbaay, am nañ lu leen doy sëkk Sëñ Abdou Lahad. Boo demee tund Bawal ci lépp, kenn ku ci nekk ku fa sëriñ bi mas a defar, Sëñ Abdou Lahad fexe woon na ba wër la ba gis la, nga dikk ànd ak moom ci liggéey bi. Boo demee Saalum noonu, boo demee Siin noonu, boo demee Njàmbur, fu ci nekk bàyyiwul woon murid yi ci seen bopp. Kenn ku ci nekk fexe woon na ba ngay sosi ci moom, muy xam lay xew ca dëkk booba, xam lay xew ca kër ga, boole ceeg di sol aw dàllam di leen fekk. Foo ñëw ñun la gane na fi bërki démb, ñëw na fi.
Moo tax mu bari aw turandoo, bari luñ ko moomale, waaye lépp mu defaat ko ci Sëñ Tuubaa. Waaw, mës sa nangu ku dendale sëriñ bi ak dara. Waaw, doy na sëkk buñ tënkoon réalisation yi mu def yëpp ci jumaa ji, yokk gi mu yokk jumaa ji. Tey bu ko yokkul woon, maanaam danañ ko soxla lool te mën naa jafe. Waaw, ak itam wàllu sécurité bi tam ak ndox mi nga xamante ni ci jamonoom la gën a yaatu ba forage yi wër dëkk bi. Kon ñoo ngi dellu di ko ñaanal suñu borom mu gën a yokk ay leeram, gën a yaatal ay ndabam ci sëriñ bi, gën koo dolli ay leer bu baax a baax. Njaboot gi mu fi bàyyi muy sëñ Sidi mu Sëñ Blaat, suñu borom gën koo yokk ak wér, yokk ko tawfeex, yokk ko njabootu Sëñ Blaat gépp. Ñu yàgg a daje fii ci kër sëñ Bassirou Touré, mu gën a yàgg ñoo dimbali, ndax itam ci loolu lay dox. Jamono bu ne mi ngi dimbali nit ñi ci xam-xamam bi. Xam-xam Yàlla mën na koo may nit, waaye nag am tawféexi tasaare ko, loolu geneen tawféex la. Te sëñ Bassirou dafa am xaas ci loolu, te tasaare gi tam du génn sëriñ bi saa su nekk, mooy ci mbindum sëñ bi lay dellu, ci waa kër sëñ bi lay dellu, ci xalaati sëriñ bi lay dellu. Kon sëñ Bassirou yàlla na ko suñu borom yàggal, moom ñi muy liggéeyandool yëpp, yàlla na suñu borom yokk lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf.
Xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am, koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam. Sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér, xamal la Yàlla nga dib santam di ab jaa.